يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xeewal bii mu ñu defal, ndax daaw bi ñuy mujj tàqalikoo dañoo ñaanoon Yàlla mu may ñu fekk déwén. Aywa, ñoo ngi nii nekk ci déwén joojule, di ko sant bu baax a baax a baax, di ko ñaan nii ñu fekkee ren Yàlla nañu ko fekkee ay déwén yu bari. Mu mel ni aada la ci Jamaat Ibadu Rahman, bi ñu duggee ci Covid bi ak léegi, weeru koor yi ñu soppi waxtaan yi di ko def ci réseau yi, macha Allah. Ci la ñu dellu soit kon di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala liñ ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul, waaye di ñaan lépp lu ñu def ci ay njuumte wala ay rëcc-rëcc, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Mu nekk shahrul xayri wal baraka, maanaam weeru jàmm ak barke, Yàlla nañ ko muurloo. Alhamdulilah, ñu daje fii di waxtaan ak yéen tey ci benn tomb bu am solo, mooy sàmm ay cër, xifzul jawaarix. Mu am ñaari tënk yu gàtt yu ma ko bëgg a tënkee ci tàmbali bi, nga xam ne bu ñu jàppee tënk yooyu rek dinañu dimbali pour ñu xam importance su ay cër, ni ñu ko war a sàmme ak ni ñu war a taxawee ci aar leen ñoom cër yi. Mën nañu wax ni fi xifzi al jawaarix assalaamatu fi dunya wan najaatu fi l axira. Maanaam doomu aadama bi bu góorgóorlu ba sàmmi cëram dina mucc ci àdduna, waaye dina raw àllaaxira. Maanaam ci sàmm suñuy cër lañuy mucc fii ci àdduna, waaye ci sàmm suñuy cër lañuy rawee àllaaxira. Loolu bu ñu ko jàppee mu nekk suñu yitte, ñu xam ni suñu jàmmi àdduna mi ngi suñu sàmm suñuy cër, mais suñu jàmmi àllaaxira aussi mi ngi ci ñu sàmm suñuy cër. Loolu dinañu dimbali ba ñu góorgóorlu ci bu baax, taxaw ci bu baax. Ba ñaareelu tënk bi mooy jawaarixuka jannatuka aw naaruk, jawaarixuka jannatuka aw naaruk. Kenn ku nekk na yëg ni say cër ci ngay amee àjjana wala nga amee ci safara. Say cër moo lay dugal àjjana, say cër moo la wala mu dugal la safara. Lu waral loolu nag mooy ñun ñëpp xam nañu ni Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wàcce ci àdduna ngir ñu jaamu ko. Nga xam ni jaamu Yàlla ci kaw suuf mi ngi tënku ci ñaari mbir. Benn bi mooy fi'lul awamir, ñaareel bi mooy tarkul manaahi. Jaamu Yàlla mi ngi tënku ci jëfe santaane yi ak bàyyi tere yi. Suñu benn ustaaz Bamba Ndiaye, Yàlla Yàlla yeesal yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, tàbbal ko àjjana, dafa daan wax naan alxuraan yépp mi ngi tënku ci ifaal ak laa tafaal, ifaal ak laa tafaal. Maanaam lislaam yépp mi ngi tënku ci defal ak bul def. Defal mooy taxawal ci santaane yi, bul def mooy bàyyil tere yi. Ñaar yooyu yépp muy defal ak bàyyil yépp ci ay cër la jëm. Maanaam ay cër ñoom ñooy jëf luy may nit ki àjjana, mais ay cër ñooy jëf luy may nit ki safara. Maanaam bu ñu nee defal, ay cër ñooy jëf, mais bu ñu nee bàyyil, ay cër ñooy bàyyi. Kon ngeen gis ne kon jaamu Yàlla gi nga xam ne moo tax Yàlla wàcc ñu ci kaw suuf, bu ñu sàmmul suñuy cër dina jafe ñu def ko. Te ku nekkul ci li tax nga ñëw ci kaw suuf, Sa dund amul, amatul njariñ. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum. Loolu la ñu Alxuraan wax. Nit du tekki dara fa kanamu Yàlla bu dul woon ak jaamu gi mu koy jaamu. Kon doomu aadama bu amee valeur wala mu am place ci Yàlla subhanahu wa taala, c'est parce que da koy jaamu. Kon la lay may nga nekk ci jaamu gi, te mooy jëfe santaane yi ak bàyyi tere yi, te ay cër moo koy def, loolu dafay màndargaal ni kon war nañoo sàmm bu baax a baax a baax suñuy cër. Aywa, cër yi dañoo am solo lool ci nit. Ma joxe benn misaal rek. Yàlla subhanahu wa taala ba muy yëgal nii Abu Lahab, muy kàccor bu mag boobule, day dem safara, jëmm ji la bëgg a wax, mais benn cër rek li ci ay cëram la tudd, muy yadaa. Tabbat yadaa abi lahabin, tabbat yadaa abi lahabin. Mu ni ñaari loxo yi Abu Lahab perte na. Ñaari loxo yi la tudd, te pourtant jëmm ji la bëgg a wax. Loolu lan lay tekki? Mooy dafay wane ni kon ndekete ay yoxo, aywa, lu am solo la ci nit. Nit ki war a bàyyi xel naka lay jëfandikoo ay loxoom ba la mu cay def lépp dëppoo ak lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Waaye buy bàyyi itam, na fekk la muy bàyyi dafa fekk mu nekk lu Yàlla subhanahu wa taala tere mu bàyyi ko. Kon ay loxo la Yàlla tudd foofu ni Abu Lahab perte na, te ay loxoom la tudd. Buñ jàngee ci xadis, dañuy gis ne yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi wax ni: hal yakubbu nnaasu naara fi wujuhihim aw manaaxirihim illa xasaida alsinatihim. Mu ni doomu aadama yu bari yuy dugg safara, la leen dugal safara mooy seen mbuubitu làmmiñ, maanaam seen làmmiñ mu leen dugal safara. Nga xam ne tuddul beneen cër lu dul làmmiñ. Loolu lan lay tekki? Mooy kon li muy tekki mooy ndekete kon làmmiñ itam benn cër la bu am solo, bu jara bàyyi xel ngir nga mën a mucc ci safara, waaye ngir nga mën a dugg àjjana. Ñu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ak nit ñi naan leen: na ngeen góorgóorlu ba am kersa ci Yàlla, istaxyu min Allahi xaqal xaya. Mu ne: maa ngi leen di dénk ngeen am kersa ci Yàlla dëgg dëgg kersa. Qaalu inna la nastaxi ya rasulallah walhamdulillah. Saxaaba yi ne ko: ah, ñun de wax dëgg am nañu kersa ci Yàlla dëgg dëgg kersa, ñu ngi ci sant Yàlla. Yéen bi alayhi salaam ni leen: ah, du li ngeen yaakaar ni mooy am kersa ci Yàlla mooy am kersa ci Yàlla de, du loolu de. Ñu ne ko: ah, lan la yaa rasulallah? Mu ni: man istaxya min Allahi xaqal xaya xafiza rasa wa ma waa wal batna wa ma xawa wa zakara al mawt wal bila. Mu ni nit ku nga xam ne dafa am kersa ci Yàlla dëgg dëgg am kersa ci Yàlla, nan lay def? Mu ni dafay sàmm boppam ak li bopp ëmb. Day sàmm boppam ak li bopp ëmb. Lan la bopp ëmb? Ay bët, ay nopp ak làmmiñ ak gémmiñ. Muy ñeenti cër yoo xam ne benn bu ci nekk jullit bi daf ko war a bàyyi xel. Ay gët, nga góorgóorlu ba say bët nga di ci xool lu Yàlla xoollu, mais nga moytu di ci xool lu Yàlla tere, parce que dafa am solo moom bët. Parce que bari na ay bàkkaar, surtout bàkkaaru njaaloo ak bàkkaaru ñàkk sàmm, nit ki ñàkk jàmm sàmm ak payam, fa mu juddoo mooy ci bëtam. Fa nazratun, fa ibtisaamatun, fa salaamun, fa kalaamun, fa mawidun, fa liqa. Maanaam xool mooy njalbeenu bàkkaaru njaaloo ci nit, parce que nee na boo xoolee ca ngay amee bànneex ca la nga xool, nga muuñ, muuñ nga daal di indi nuyoo, nuyoo daal di indi jàmmante, jàmm sante daal di indi joxante rendez-vous, rendez-vous daal di indi daje, def lu Yàlla xaraamal. Kon moo tax bët dañ ko war a bàyyi xel ci suñu cër yi ñu Yàlla jox. Mais bopp bokk na ci lañ ginnaaw bët, muy ay nopp. Ay nopp itam jullit bi dafa war a bàyyi xel ci ay noppam, mu cay déglu lu Yàlla déglulu, mais di moytu di ci déglu lu Yàlla tere, parce que nopp ak bët dañoo am solo lool ci nit, parce que ñoom ñaar ñooy bunt yi nga xam ni ca la lii dem ci xol di jaar. Maanaam xol mooy nit. Yéen sax moom la wax ni: alaa inna fil jasadi mudga ida saluhat salahul jasadu kullu wa ida fasada fasadal jasadu kullu. Mu ni Yaramu doomu aadama benn suuxa nga ci woo xam ni su jagee lépp jag, su yàqoo lépp yàqu. Loolu mooy xol. Kon xol boobu war nañ ko protéger. Lan mooy protéger xol ba lu cay dugg nekk lu baax, lu cay dugg nekk lu am njariñ? Mooy nga sàmm say gët, sàmm say nopp, parce que ñaar yooyu le mooy bunt bi nga xam ni ci la luy dugg ci xol di jaar. Soxol lu ca nekk rek da nga koo xool gis ko wala nga dégg ko. Moo tax li ñuy wax audiovisuel mu am importance ci nit ki, war koo bàyyi xel, muy suñu télévision yi ak suñu rajo yi ak suñu internet yi ak suñu Facebook yi ak suñu WhatsApp yi. Dañ ko war a bàyyi xel parce que dafa boole di la dégtal ay kàddu, mais dafa boole di la wan ay image. Te ñaar yooyu mooy bët ak nopp. Boo sàmmul sa bët ak sa nopp nag, sa xol du mel na mu war a mel. Sa xol day lëndëm, sa xol day ñuul, sa xol du am yëg-yëgu diine bu fekkente ni la nga cay xool dëppoowul ak lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Kon bopp, ginnaaw bët ak nopp, am na leneen lu ca nekk muy gémmiñ. Mooy gémmiñ. Gémmiñ nag buñ ko dee wax, biir bi moo tax. Waaw, biir bi moo tax. Maanaam biir dafa bokk ci cër yi nga xam ni doomu aadama dafa ko war a sàmm la cay dugg. Dafa war a sàmm la cay dugg. La cay dugg nag ci gémmiñ lay jaar. La cay dugg ci gémmiñ lay jaar. Moo tax sa gémmiñ war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba looy lekk mu nekk lu dagan lu lew. Looy lekk mu nekk lu dagan lu lew. Nab kullu azmin nabata ala xaraam fa naaru awlaa bihi. Xadis bi dafay wax ni bépp suux boo xam ni la ko màggal ci lu xaraam la, ci suux boobule safara moo ci gën a yey. Maanaam suñu yaram bu fekkente ni ñu ngi koy màggal, di ko rafetal, di ko baaxal, di ko dundal ci lekk gi ñuy lekk ak naan gi ñuy naan, te lekk gi ñuy lekk ak naan gi ñuy naan muy jaar ci suñu gémmiñ baaxul, daganul, lewul, su boobaa sa cër yooyu di màgg, Yàlla subhaanahu yéen sa salam nee na safara moo ca yey. Te pourtant da nga lekk rek. Mais kon nit ki war naa bàyyi xel cëram boobu tudd biir, ba lépp luy jaar ci gémmiñam di ci dugg mu nekk lu lew, mu nekk lu dagan. Ñeenteelu lu nekk ci bopp nga xam ne nee na boo amee kersa ci Yàlla faaw nga sàmm ko, mooy li ñuy wax làmmiñ. Saw làmmiñ, wax naa ko sànq ci ni yéen sallam nee na ñi ëpp safara la leen fa dugal mooy seen làmmiñ. Kon sa làmmiñ itam na nga ko bàyyi xel. Ihzar lisaanaka la yalda annaka innahu sobaanu. Loolu la waxkat bu wax. Ihzar lisaanaka, na nga moytu bu baax a baax saw làmmiñ ba bu mu la màtt, ndax innahu sobaanu, saw làmmiñ jaan la, mais jaan la boo xam ne bu la màttee hee lugg ko day jafeñ. Jaan mu mën na la màtt ñu lugg ko nga wér, mais làmmiñ su la xasee màtt ba daaneel la, di nga dox ay at, di dund ay at ngir jéem a faxas màtt boobu la saw làmmiñ màttoon, mais du mës a deñ. Kon laysa li unuqul jamal xata azina al kalaamu tawilan xabla nutqi bihi. Omar ibn Xataab dafa daan wax naan ay aka neexoon ma am baat bu guddi ni baatu giléem, ba balaa kàddoo génn ci sama làmmiñ dinaa ko peser bu baax a baax, ba xam ni lii bu ma ko génnee dina nekk njariñ pour man, ma soog koo génne. Kon wax jooju Omar ibn Xataab daan wax itam dafay wane ni làmmiñ lu am danger la, lu jara sàmm la, lu jara bàyyi xel la. Yàlla xam na itam danger boobu, ba moo tax ba mu naan walisaanan wa shafatayni ci alxuraan, mu ne maa la defal ay aw làmmiñ, mais maa la defal ay tuñ aussi. Lu tax? Pour que làmmiñ boo waree wax nga wax, mais soo warta wax, su sa wax jeexee nga noppi. Tuñ pour loolu la, ay tuñ pour noppi la. Waaw, man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Aywa, soo gëmee Yàlla, gëm yowmal xiyaam, na ngay wax lu baax, soo ca paree nga noppi, soo ca paree nga noppi. Donc ay tuñ njariñam mooy di la noppiloo soo waree noppi. Moo tax Yàlla indil jox ñu ko ngir ñu mën a aar suñu làmmiñ. Ginnaaw bu mu joxee ay bëñ nga xam ni 32 dents la, 32 bëñ yoo xam ni boo leen boolee saw làmmiñ tëju. Ñoom ay garde corps lañu pour sàmm làmmiñ. Kon bopp, ñeenti cër yooyu ci nekk, yéen salam nee na su ngeen amee kersa ci Yàlla, dëgg-dëgg kersa, da ngeen koy sàmm. Mais bi ci des mu ni wal batna wa ma xawa. Képp ku am kersa ci Yàlla di nga sàmm sa biir ak la biir la wër biir. Ñu ne lan moo wër biir? Mooy alyadaane, ñaari loxo, ak ar rijlaane, ñaari tànk, ak al farj, muy pay. Maanaam yooyu muy ñetti cër yu nekk yu séq biir.
Ñetti cër yooyu, benn bu ci nekk boo bëggee mucc wala nga am kersa ci Yàlla, da nga koy sàmm. Da ngay sàmm say tànk ba booy dox nga xam fi nga jëm fan la, du fu la neex dem, du fu la neex dugg, mais da ngay sàmm say tànk ba mu lay yóbbu fa mu la war a yóbbu. Parce que bu àllaaxira say tànk da lay seede, yawma tashhadu alayhim arjuluhum wa alsinatuhum bima wa arjuluhum bima wa aydihim bima kaanu yaamaluun. Àllaaxira Yàlla subhanahu wa taala nee na say tànk, saw làmmiñ ak say loxo dañ lay seede ni yaa doon def, yaa doon wax. Kon ay tànk dañ koy sàmm bu baax a baax, ndax moo yenu cër yi, moo yóbbu cër yi fépp. Kon fa ngay dem na nga ko bàyyi xel. Ñaareel bi mooy boo amee kersa ci Yàlla dangay sàmm say loxo. Waxoon naa ko sànq ci ni nga ko war a aare, ni nga ko war a toppatoowe ba du def safaan. Waaye da ngay sàmm itam, nit ki day sàmm itam payam, ba nga xam ni na ko Alquran waxee, moom mooy sa yaxfazuna furujahum. Ñi jullit dëggantaantaan dafay sàmm payam, du ko jëfandikoo lu dul ci fu dagan. Wax naa sànq ni nag nit ki payam ba ngir mu sàmm ko, am na lu mu war a jiital ci sàmm bëtam, ci sàmm làmmiñam, ci sàmm ay bëgg-bëggam ak bànneexam. Yooyu boo ko sàmmee di nga mën a sàmm sa pay. Muy juróom-ñaari cër yoo xam ni ci jeexlu waxtaan wi moom la nit ki war a bàyyi xel. Juróom-ñaari cër, juróom-ñaari cër yooyu, cër bu nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci juróom-ñaari buntu safara yi. Te safara itam juróom-ñaari buntu la. Gis nga de, juróom-ñaari cër, juróom-ñaari safara. Bët ab cër la, am na safara bu mu jàkkaar lool, boo ko sàmmul nga dugg ci safara soosu. Ñaareel bi, nopp ab cër la, boo ko sàmmul am na safara bu mu jàkkaar lool. Ñetteel bi, làmmiñ cër la, boo ko sàmmul am na safara bu mu jàkkaar lool. Ñeenteel bi, gémmiñ te mooy biir, cër la, boo ko sàmmul am na fu mu jàkkaar lool. Juróomeel bi mooy loxo, boo ko sàmmul am na safara bu mu jàkkaarlool. Juróom benneel bi moom mooy ay tànk, cër la, am na safara bu mu jàkkaarlool, boo ko sàmmul mu yóbbul safara so. Juróom ñaareel bi moom mooy pay mi, boo ko sàmmul am na safara bu mu jàkkaarlool, fa ngay duggi ëllëg. Mbokk yi, gis ngeen kon importance ay cër, muy juróom-ñaar. Yàlla bind juróom-ñaari safara, mu mel ni Yàlla daf la bëgg a wax ni jawaarixuka jannatuka aw naaruka. Moom laa ubbi woon sama waxtaan. Jawaarixuka, yëgal ni say cër, jannatuka, ci ngay mën a amee ajjana, aw naaruka, wala nga mën caa amee safara. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba suñu cër yi ñu mën leen a sàmm. Seytaane ak bakkan mi nga xam ni moom moo ñuy xiirtal ba fàtteloo ñu loolu, ba duñu sàmm cër yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Parce que kenn ku nekk itam war ngaa góorgóorlu saa su nekk ngay bàyyi xel seytaane, mais ngay bàyyi xel sa bakkan, ngay bàyyi xel aussi àdduna, parce que benn bu nekk ci yooyu le dafay xiirtal nit ki ci jëfloo ko lu mu war la jëf, wala mu waxloo ko lu mu warut a wax. Moo tax may wax ni kon toujours rek suñu jëf yépp, suñu dund yépp mi ngi tënku ci ñaar: ay wax ak ay jëf, ay wax ak ay jëf. Juróom-ñaari cër yi, benn moo ciy wax, mooy làmmiñ. Yi ci des yépp dañuy jëf, juróom benn ci des yépp dañuy jëf, te loolu mooy lislaam. Kon bu ko defee, kon ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci sàmm suñuy wax, mais sàmm suñuy jëf, ngir ñu mën a dem àjjana ëllëg. Ndax ku sàmmul ay waxam, sàmmul jëfam, ne yëg ni la koy xaar mooy safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di leen di yeesal suñuy ndokkeel jëmale ko ci yéen ci koor gi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ Yàlla may ñu génn ci noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, mais lépp luñ ci def ci ay njuumte ak rëcc-rëcc, Yàlla nañ ko Yàlla jéggal, Yàlla nañ ko Yàlla baal. Dafay daal loolu moo doon waxtaan wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.